Donc li ma nekkee sama internet sama liggéey la, sama marketing la. Mais dofuñu dof goo xam ne dañuy dem fu ñu dem di def comme suñu marketing. Non, non. Man donc ñi ma jàppee dof ñoom ñooy dof, man maa nite. Parce que man damay dof dof lu ba am li ma bëgg. Ndax dof dof lu naa ba doon millionnaire ci réew mi. Kon amul sens. Parce que tey soo toogee sa internet li ngay wax sa liggéey la. Mais boo xasee ba fay sa internet nekkatul sa liggéey. Sama liggéey, sama liggéey, sama liggéey, sama liggéey la, lu dul sama liggéey du sama liggéey. Parce que tey bu ma taalee sama oto wala ma génn wala ma dox ci mbedd bi tasanteeg yow, nga ne ma Maam Ndiaye, dama naan la ça va, ci loo nekk, maslaa ak yow. Nga bëgg maa wax loo li may wax loo ci internet, ma ne la pourquoi, lu tax nga may def noonu? Parce que kooku du Maam Ndiaye, kooku du Maam Ndiaye Savon la, mais bii di dox maam bu ndaw. Nit ñi dañu xam loolu.
Dafa am ñaari maanaam bis ñu gis démb ba nga ñëwee nga def geste bi nga xam ne nii geste bu rafet la, geste bi nga xam ne nii Sénégal yëpp si bëgg, ñëpp si kontaan, nga dem seet ki nga xam ne moo nekk Soxna Bali. Ak nan nga gisee maanaam yéen ñaar seen rencontre?
Waaw, man yàgg naa ñëw Touba, musuma ñëw ci Soxna Baali, te Yàlla rek moo tax may wax. Soxna Baali Muntaxa pour man doomu kii la, sëñ Muntaxa laa ko tegoon. Démb laa xam ni soxnaam la. Pour ngay xam ni man li nit ñi di lijjanti ak li ñuy def, man xaw ma loolu. Démb laa damay dem ci doomu sëñ Muntaxa bi, ñu ne ma kan, ma ne la Soxna Baali, ñoom ñëpp di reetaan ne ma soxnaam la. Ci laa xamee ne soxnaam la. Ma woo Biisu, Biisu ne ma maa ngi ni di départ pour dem, su ma egsee Touba dinaa la woo nga ñëw. Mu egsi Touba woo ma, ma dem seeti Soxna Baali, ziyaare ji, ñu yeesalaat njébbal li, daal di koy ziyaar. Biisu boole ñoom moom, ndeysaan, mu nekk nit ku baax, nit ku ñu soutenir tamit. Ñu ñëw toog, mu accueillir ñu ba ne ma Maam Ndiaye, balaa ngaa ñibbiwaat ñëw fi. Ñu nekk lu rafet lu, parce que ñun ay taalibe lañu. Fu ñu dem wutuñu fa dara, dañ fay sàqu ñaan. Ndax man dematuma fenn ci àdduna rek pour bëgg fa dara, déedéet, ñaan laay sàqu, parce que ñàkkuma dara. Sëñ Fall defal na ma lépp, man ñàkkuma dara de. Màggal gii damay berneel di berneel di berneel ba 10 fanu màggal damay berneel. Ak Seydina Muhammad Rasulullah, te duma ci daw dara. Moom sëñ Fall lu mu xewle wala mbokkam xewle wala lu takk ci moom teg cee xam laay woote. Ndax li ma defal defalu ko kenn.
Alors bi nga demee ci Soxna Bali Mountakha, am yenn kàddu la la dénk, wala bi nga fa jógee si, est-ce que dem nga ci xalifa Serigne Fall ziar ko wala dem nga autrement?
Waa xalifa bi mënoo koo gis instant parce que si màggal la ñu nekk, dafay xat. Soxna Bali Mountakha ba ma ñëwee, ndeysaan, dafa kontaan ne Maam Ndiaye, kañ nga fi ñëw? Ma ne ko ñëw naa bi yàgg. Mu ne yàgg nga fi. Ma ne ko waaw. Mu ne bi may dugg fii laa la fekk. Ma ne ko waa Mbàkke Balla. Mu kontaan, waxtaan ak man, saafonteeg man, dalal ma. Ma loolu ma gën a neex. Billaahi wallaahi wa taala, dalal ma moo tax àdduna amul solo. Soxna Bali Mountakha bu ko neexoon moom day def comme ni nit ñi di def nii, mais sëñ Bamba mooy maamam. Ñun ñoo sonn, ñun sénégalais, ñun commentaire yi ñoo sonn, ñun ñi nga xam ne ñoo yor suñu compte TikTok yi di wax, ñun ñoo sonn. Mais ñoom dañoo posé wu. Mën na noo nekk ak ku ne, sëñ Fallou ak sëñ Touba am nañ ku ne. Ko am Maam Ndiaye Savon am nga ku ne. Te dañoo mën a muñ ñoom, te boo leen ñaanee ñu may la. Kon nañu rafetalaat rek.
Alors
May bëgg a ñibbi, mu xëcc sama loxo dugal ma ci néegu biiram, ne ma nañ dem sama néeg, dugal ma ci biir néegu biiram fi muy tëdd, ubbi armaalam, lii ma sol moo ma ko ñawal, borode bi 500 000 lay jar, autrice laa sol, autrice 500 000, doomu Sëriñ Fàllu Mbàkke moo ma ko ñawal, jox ma ko, yëkkatiwaan mbubb ne ma heure booy tëdd ci màggal gi dee ko sol ba màggal gi paase. Parce que Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Mu ne am na fu ñu la teg.
Waaw, parce que xam nga lu tax dafay dem ba feebar ñu tere ko téléphone. Moom nee na na bëtam yàqu, saa bu xëyee day xool Maam Ndiaye Savon. Ba ci doomam, sëtam bu ndaw a ndaw, sëñ Muntaxa, day ñëw naan maam, médecin bi ne ko kii de soxna Maam Marème na bàyyi kii bi portable bi ndax lumière bi. Médecin bi mu waxee sëñ Muntaxa mu ndaw ne ko du bàyyi téléphone bi de, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, xoola Maam Ndiaye, xoola Maam Ndiaye. Mu nekk loo xam ni daf ma marqué tellement que jébbalu naa ci moom, ndax day yëkkati alalam di ko def ci man, di ma ñaanal. Démb démb daf may ñaanal ba mel ni dama nekk ci combat wala ma nekk ci mbër, parce que day suivre internet bi, wax ji bari, ñu naan Maam Ndiaye Savon li, Maam Ndiaye Savon laa. Démb dem naa bay génn këram, mu téye sama loxo di ñaan sama parti bi, ñaan parti bi, ñaan parti bi, ñaan parti bi, ne ma sëggal, ma sëgg, muy ñaan sama bopp bi di wax yàgg.
Mujj gi ñi ma àndal ñu taxaw ñëpp dañoo jaaxle.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xam ne marqué mu ne ma man bëgguma kenn, sëñ Fallou laa bëgg. Soxna Maam Marème ni ma ku bëgg sama baay ma bëgg la, te bëggal gi ma la bëgg xaw ma fan la yam, ndax dama laa bëgg xale bi, bëgg naa la, yërëm naa la, te lii ngay def ci màggal gii Yàlla boo ko ñàkk.
Ndeysaan.
Mu nekk lu ma marqué, mu nekk loo xam ne moo ma gën a neex ci màggal gi. Yére bii mu ma sol nii, lépp lu ma sol ci màggal gi lii ma ko gënal.
Dafa rafet sax.
Pare joxaat ma yére ne ma fanaan dee ko fanaanoo ba màggal gi jeex. Wallaahi wallaahi.
Rëy na. Ça veut dire que kooku def na la si boppam, dafa fekk mu jaar jël yëre boo xam ne nii moom ngay peut-être sol na ko, peut-être moom moo la utiliser, mu jox la ko pour nga koy sol.
Ba pare moo ko ràbbal boppam, jox ma ko ne ma maa ko ràbb, jox ma ko dama dee ko sol.
Ràbbal boppam.
Kon dañuy sant Yàlla di julli ci yonent bi parce que am nañu bëgg lool te amuñu ko.
D'accord. Alors maam, ñu ñëwaat tuuti ci màggal gi. Démb ba léegi ñu ngi fi, gis nañu li nga xamante ni yaa ngi koy def, macha allah, amul lenn lu ci nit mën a wax lu dul rafetlu ko. Ñu bëri jàpp ni que Mame Ndiaye Savon kese ak doole mënul lii. Est-ce que dafa am ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale wala yow kese yaay def li ngay def?
Man sama màggal gii liñ ma jox nit ñi di ma ko jàppale, dama ko jënd ay ndox wala ma jox ko nit ñi paas. Man lu ma mënul duma ko def. Wax ji moo bari rek, waaye ku wéet di nga nangu. Boo nangul ci sama kanam, nangu woo fi ma taxaw, soo toolee soo yoree sa téléphone sa ginnaaw téléphone dangay nangu. Man li ma sëñ Touba defal, sëñ Fall defal ma ko, néew na ñu ko defal ku toll ni man. Sant naa Yàlla, am naa lépp. Kër gi ngeen ñëw Touba, sama titre foncier la, maa ko moom de, samay kayita ci ne te koñ ba koñ la. Kon dañuy sant sëñ Fall, ndax Sénégal dañoo tàmm benn affaire boo xam ne boo waxee benn wax rek dañuy sukkandiku ci wax jooju. Mës naa communiquer am erreur de communication, ma ne bu ma deewee affaire ñu jël ko sukkandiku ci di ma wax lu ne, di ma xas, di ma wax lu ne. Teguñu ci 2 mois sëñ Fallou ràqal ma kër gi.
Mel
Ndeysaan, wallaay preuve.
Kon Touba laa bokk,
ni fayu na la, tontu na la.
Wallaay.
kon Touba laa bokk. Te bi may may kër gi Touba noonu la yombee ci man. Damaa ñëw déclaré bas bëri bagage boole ma ak ay agence, ma am fi sama terrain war ko tabax. Agence bi woo ma ne ma am na kuy jaay këram, ma ñëw yónni samay nijaay ñëpp ñëw waxaale, mu ñu d'accord, ma fay sama xaalis. Amul ku naan fii maa ko jox terrain wala maa ko may suuf wala lépp sama xaalis la. Te man sama xaalis mën na tabax jumaa, mën na tabax jàkk. Donte li may jaay nee nañu méngoowul ak sunu diine, mais mën na tabax jàkk, mën na tabax jumaa, parce que dama koy liggéey ci liggéey bu sell. Amul xaalis bu ma yor rek nit may ma ko wala mu sarax ma ko, maa ko liggéey. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, lu ma liggéeyu dugg ci sama màggal gi, bëgguma lu ma nit jox. Lu ma nit jox dama koy joxe waat paas, joxe ko, jënd ko ay ndox, saraxel la ko, bu déwénee nga yokk.
Nga yor ko.
Barke Sëriñ Fàllu.
D'accord. Alors maam, gis nañu nga màggal, macha allah, kër gi xumb na, bëri na ay nit, mais li ci gën a spécial mooy que andi nga sa yaay, andi nga sa papa, mu doon retrouvaille familiale boo xamante ni si ñëpp teg nañu seen bët. Ana ban sentiment nga am bi nga xamante ni xëy nga gis sa yaay, gis sa papa ci kër gi, ñëpp di màggal?
Man damaa bëgg sëñ Fàllu. Sam papa taalibe seex la, tukulóor la, ñoom ay taalibe seex la. Bi may bëgg sëñ Fàllu nag metti woon na ci man, waaye daa dem ba xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom, mu nangul ma ko. Bi ma jëndee kër gi Touba, mbégte la am ak kontaan, te mosul dugg Touba sam papa. Bi mooy première màggalam, maa ko fi indi. Ma fonk ko nag ni ma fonkee sama sëriñ bi. Saal laa ko defaral, kenn du fa dugg, moom doo nga fa dugg, kilim ko, defal ko ay photo, defal ko lépp, wutal ko piliyaan. Xale yi nañu sàkku seen ngërëmu waajur.
Très important.
Man ba may génn fii sànq di génn sama néeg, sama papa dafa taxaw ñaanal ma, ne ma doo génn, dama lay aar. Nee na mu wute ak mu fekke amul doom ju may gën ci àdduna. Te sama papa dafa ree ci man te bàyyi la bàyyi. Xale yi nañu sàkk seen ngërëmul waajur. Man lu ma am ci àdduna sama ngërëmu waajur, sama yaay ak a naqaree nekkal, waaye damay wax ak moom ba génn ci. Tam papa lu ne la may wax, waaye damay naxtaan ba génn ci. Dañ ma ñaanal.
Ñu gis maam dafa changé complètement si wàll li nga xam ne moo nekk maturité, communication dafa changé complètement. Maam dafa nekk koo xam ne day sourire, day boole maanaam nit ñi nekk si jàmm. Loolu moo ko def si maam.
Non, man nit ñi ñoo ma jàppee dof, mais ñoom ñooy ay dof. Parce que màggal gi ñoom dañu foog ni man c'est que Sénégal moo metti. Yow dangay nekk sa internet nga wax ñu ne ñu jugé la.
Jugé la.
Non, loolu buñ ci jugé doomu aadama. Man boo ma rombee ci mbedd mi ma taxaw wala may dem, boo ma xoolee dangay xam ne kii nit ku correct la. Te màggal lañu wax lu nekk ak la ma fay ñëwee.
Man mbirum sëñ Touba maa ci gën a tuut, kon duma ko taafal. Fii ba ñuy jógee màggal, amul nit lu ma mën a critiquer, parce que damaa pare ci tous les côtés. Dinaa berneel gan yi, dinañu tëdd, dinañu lekk, dinañu naan, dinañu jàng xasida Sëriñ Touba yi. Lépp loo xam ne méngoowul ak màggal bëgguma, lu méngoo ak màggal bëgg naa. Man sëñ Bamba rek a ma ñor.
Alors maam, daan nga màggal di fi ànd say naataango, ku ci mel ni Fanta moom am demee noonu. Ñu bëri gis nañu que da ngeen
Démb na sa xol sedd Assane laay na sa xol sedd Fallou jàppale ma bi xam naa.
Yéen ñi laaj Farja, Farja ngi.